Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Ñu dugg ci biir làmb ji nag, ci biir mbër yi. Famille Double Less di Balla Gaye 2 ak Sa Thiès, ndax nga ma jàngatal seen carrière ñoom ci biir làmb?
Ah, ñoom nag seen carrière bu riche lañ def. Seen baay ak seen ndey dégg na lu jigéen déggagul ci làmb. Ndokkale ñaari de jur ñaari champion. Tabaarkàlla, sama xaali xëy na su amee bariwul. Famille kenn daana ci génn, kenn doo nga ko déggoon ci jigéen ñi, Satu Njaay moom sëñ Mbay Cergaan mi ànd nag Sëriñ Mor Mané ak Aliou Kumba Naar, ñu dajeeg sëñ Bamba ca Làmbaay. Yaay Satu Njaay, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ak Babacar Guèye. Yaay Satu Njaay rek jur ñaari champion ku ne dégg daali, waaye yaay Balla Gaye 2 rek jur ñaari champion ku ne dégg daali, ba pare jur roi des arènes. Waaw, seen carrière bu riche la. Balla Gaye su bàyyi woon làmb tey doy na. Soo génnee combat am ak Gris Bordeaux bu njëkk, li mu bëre lépp, soo ko chronométré, li mu daan ak li mu daan lépp 40 minutes la ak ñett. 43 minutes li mu bëri ci carrière am lépp. Boo génnee combat ba mu am bëree woon ak Gris bëri bu yàgg ba, li ci des lépp 43 minutes li mu daan ak li mu daanu. Mbër musu koo def ci àddina te jàpp ma ne mbër deeti na ko def. Te it bi ci des mooy carrière bi li tax mu riche daf koo rafetal. Xam nga njàmbaar dana ñaaw. Nit dana am njàmbaar ba pare te njàmbaar ga du rafet. Balla njàmbaaram dafa rafet. Ndax ni muy amee la daf lay wax ne la bu 2 minute jeexee soo ñëwul ma ñëw. Te sa Balla mësta jàpp te làmb jeexul. Waaw, saa bu jàppee mu jeex. Sa Thiès ñëw ne ko noo bokk ndey ak baay. Te ki la mujj ci néeg bi, boo bëggee xam li nekk ci néeg bi, da nga ko koy laaj. Fi mu ne am na loo xam ni Sa Thiès daf koy am te Balla du ko am, ndax Sa Thiès moo mujj ci Double Less, moo mujj ci seen ndey. Man maa la wax loolu.
Muy lu am solo, mais dañuy gis Balla carrière am bi fi mu déparé ba fi mu ñu bëri ñu ne mi ngi bëgg a dugg fin de carrière, ñu gis combat yu mujj yi ni muy jeexee, mu xaw ñu jaaxal tuuti.
C'est normal. Man bi may am activité di yor caméra, bu ma duggee ci làmb ji damay féer gaa yi ñuy jaaxaan, may ku tamponné mbër yi, mënatuma ko. Yow mii fii ak 15 at ci kanam li nga mënan dootoo ko man. Balla sax ndaanaan la, parce que Balla dafa daje ak ay ndaanaan. Daf Balla ñi mu daan kenn mësu leen a ñimee dugg. Xele yu bari xarit ñoo Yékini dañ koo ragal. Am na ay xele yu bari xaritoog Yékini dañ koo ragal, am xele yu xaritoog Tyson dañ koo ragal. Balla moo dikk daan ay maasam ba ñu jeex, mu daan ay magam ba ñu jeex, dikk daje ak i yaayam. C'est normal. Balla xam nga lu ko des léegi? Wut lu mu dundee. Bu daanee mu jekk, bu daanoo mu jekk. Maa la wax loolu amut.
Ko may loolu ci biir làmb?
Njàmbaar mooy njàmbaar gu rafet rek. Xam nga am na tey ñu daan ay combat yu bari ci seen palmarès baaxul. Xam nga 25 combats nga am 5 défaites ak 20 victoires yoo xam ne 20 victoires yëpp suñ ko boolee mutul 30 minutes. Njàmbaar loolu Souley Ndoye amu ko, Cheikh Mbaba Sow amu ko, Gàmmo amu ko, Mbeex amu ko, Caw Mbaaw amu ko, Duubal Lees baayam amu ko, maamam Faalay Balde amu ko, Faali Koli amu ko, Fodé amu ko, Youssou Dieng amu ko, Giren Coor amu ko, Robert amu ko, Moussa Diame amu ko, Fara Aw amu ko, Sitafa Coor amu ko, Landing amu ko, Booy Ñàgg amu ko, Booy Naar Fall sama waa ji amu ko. Balla kay bu fekkee dañuy wax caaxaan dem na dëgg des. Làmb téere la bu ñu bindoon indi ko mu liir ko. Daf ko liir, ñu tëjaat ko, mu delloo ko.
Mu delloo téere.
Maa la wax loolu. Bi muy dajeeg Yékini kenn xelaatu ko ci àddina. Bi muy dajeeg Tyson, ba muy dajeeg Moustapha Guèye, xoolal ndaanaan yi mu jàkkaar lool. Xanaa xamoo Tapha Tine am na mbër yu bari yoo xam dañoo ragal Tapha Tine, moo tax nangu ñoo bëreeg moom. Dañu koo ragal moo tax nanguñu koo jël. Mais Balla illee rëb gumba la, xàmmewut dugub ak am ñax. Ba pare nag Sa Thiès ñëw ni ko yow li nga doon def lu ko raw laay def. Li may jëkk a def rek mooy ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp ñu wér. Li ma leen di ñaanal ñoom ñaar, Yàlla may leen wér, Yàlla def ci réew mi jàmm. Dafay combat boo xam ni àtte ko duma yomb, ndax samay doomay bëre. Boy Niang doomi deret la, Balla doomi xol. Boy Niang maag bàyyam noo bokk purukaayab déem muy saambe gi ma la wax léegi ne la.
Fi la Ciyaasin Joor Galo Gànna xeex ak Lat Joor Ngoone Latiir. Keroog lañ tuddee Alburi Seyna Barjaak. Maag moom, maag baayam déegul, foofu la ñu dëkk. Muy sama doom, baayam di sama xarit, di sama soppe, ndeyam di sama jigéen. Balla Gaye 2 doomi xol la, waaye remplacé na doomi deret. Li ma lekk ci ñaqu Balla Gaye 2 ci làmb, lekk guma ko sax ci doom yi ma jur. Barke Seydina Muhammad. Damaa liggéey ci daf ma ne papa, ma ne mu ni ma dangaa liggéey ci làmb ba màggat. Lu ma am dinaa ko bokk ak yow, te booba Double Less bàyyi ma ngi dund. Mag nag màggatam lëndëm nag, ku ko yëg mu yëg boppam, ku ko yëgul mu yëg boppam. Balla daf maa yëg, moo tax yëg gi ma Balla yëg, moo tax ma ne Balla remplacé na doomi deret. Boy Niang moom su baaxee sama dooma, su bonee sama dooma. Ba pare muy sama doom, ba pare yaru nag, dafa yaru. Moo tax combat bii fas naa yéene wax dëgg Yàlla ci rajo yi, mooy li ma ci mën a wax mooy dina gaaw, dana neex.
Dina gaaw, dina neex.
Waaw, ardu du liggéey.
Du liggéey.
Déedéet.
Boo ñaan ñu à l'âge de 10 ans la jàng xeex.
Dama la ne ardu du liggéey dara. Man maa la ko wax.
Ci bëri lay jeexee.
Ci bëri la combat bi jeexe. Boy Niang du mbërëm xeexkat. Xam nga ñaari bërikati loxo lañu.
Waaw.
Bërikati loxo lañu. Moo tax ma ne la combat bi du jeex ci xeex, parce que Boy Niang du taxaw di xeex ak Balla Gaye. Balla Gaye aussi defut bay xeex ak Boy Niang. Balla Gaye li ko war ci combat bi mooy fexee jàpp. Boy Niang li ko war ci combat bi mooy fexee jàpp. Waaw, parce que ñaari affaire am. Bu fekkente ni Boy Niang war naa dégg daal su jàppanteeg Balla Gaye, Balla Gaye war naa yëg ne gonee ma jàpp. Kon taxaw di jéem a xeex ak Balla Gaye amul njariñ ci moom. Waaw.
Mais su Balla jàppee, Boy Niang jàpp, kan moo avantage wu? Ndax Balla ñu ne lu mu jàpp moo ko moom.
Waaw, Balla, xam nga Balla li mu bëree dafa bari te ma xam ay feemam. Boy Niang daan na ci façon bu ne. Parce que Boy Niang, tabarkàlla, sama xaali xii na dafa am lecture de jeu. Waaw, xam nga Balla dafa mën a bëri te feek jekk diwul du bëri. Boy Niang nag bala moo bëri jekk. Balla bala moo def lu Balla moo def luñ naan ndo day jekkadi. Nga ne ko saraax du xool ba Yékini ne coppe tànk bi. Ku toll ni Yékini ne coppet sam tànk nga nooju ko mu rëpp, nga rucci sab tànk. Te xoolal tànk ba, xam nga fa mu ko ruccee, da koo teg ci poitrine Yékini door ko rucci. Waaye su tànk bi diri ko woon suuf, Yékini day téye ci waxee mu defeenu. Kon ñoom ñaar ku ne am nga loo ma ne. Boy Niang bala moo bëre jekk, Balla bala moo bëre jekkadi.
Mais ñu gis Boy Niang def ñaari sortie ci VIP, digganteem ak Tapha Tine, digganteem ak Lac de Guiers 2, mu daal koy perte. Troisième fois mu war a dugg ci ki nga xam te mooy Balla Gaye 2. Ndax li mu échec foofu war na ko échec ci digganteem ak Balla Gaye?
Xam nga ñooñu du ñu Tapha Tine, ñooñu du ñu Balla Gaye. Li ko Tapha Tine may, Lac de Guiers may ko, Balla Gaye du ko may. Balla Gaye bër bi suufee dafa koy wax taxawal nu bëri, su taxut ñoom ñaar ñu ànd génn làmb ji. Kooku c'est clair et net. Moo tax may la Balla cappaacoli la. Li Tapha Tine may Boy Niang, parce que Boy Niang dafa am mérite ci ñaari combat yooyu, nañ waxante dëgg. Attention, loo bañ bañ lëg ni ko gudd ngay nopp, def ci am mérite, parce que mbër soo ko ëppee doole, jiitu ko ci làmb, jàppulu ci sëriñ, nga di ko gis mu doon xale doon mag, nga may ko sens, da nga koy wax taxawal, su mënta taxaw nga ne ko foo nekk ma fekk la fa. Fetal rek. Mais nag dafa bëreeg ñoom ci technique ba Yàlla may ko. Xam nga muy bëreeg Lac de Guiers, dañ ne Boy Niang dañu yëkkati loxo ne niil. Ci ëllëg sa lañ door a joxe verdict, def recours. Donc moom ci boppam, sama doom Boy Niang na xam ni li Tapha Tine xaar Lac de Guiers xaar ko, Balla Gaye du def loolu, xelaatu ko ci àddina.
Balla, Boy Niang, ku dàq bëre ñoom ñaar?
Munuma ko wax. Xam nga ñoom ñaar, ñoom maa leen jur. Boy Niang doomi deret la, Balla doomi xol la. Moo li may def mooy bu dinaa leen ñaanal ñoom ñëpp ñu wér. Ñaan réew mi jàmm am fi. Ñaanal promoteur bi ko tëgg. Di ñaan Yàlla sunu boroom ñoom ñëpp ñaar ñoo ñuy bëre. Bu ñuy dikk nekk indi état, indi forme, parce que bés boobu Sénégal dina bég. Waaw, vraiment. Tey it Fall daf ma waxoon ni ma lamb du ak maas dabante la. Waaw, Fall ma ko waxoon. Waaw, moo man lamb du ak maas dabante la. Donc Boy Niang def leen dab ci làmb ji. Tey it am na courage, vraiment c'est un garçon très très courageux. Parce que As bi Boy Niang am laaj Tapha Tine ak as bi Boy Niang am laaj Lac de Guiers 2, gisuma ci xale yi kenn ku ko ñime. Te am na ci xale yi ñu ko mag, ñu def leen xale, te am na ñoo xam ñoo mag Boy Niang, ñu ngi fi.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.